La woon du rapport yu bees, mais ñii nga xam ne ñii gars yi liñ doon def à partir de 2023 ba 2024 di sàcc xaalis Sénégal, c'était bien avéré, ñëpp xam nañ ko. Boo seetoo Moustapha Cissé Lo, Assemblée nationale, mas naa taxaw ne yéen peuple sénégalais, bu ngeen xamoon ministre yi lii ñuy def, moo ko wax noonu la ko waxee, da ngeen di dagg ay yat.
Fab ay yat.
Yat ñëw toj seen lu bon. Après mu wax ne xaalisu Sénégal bépp, les constructions, surtout kër góor gi, boo seetee construction ya fa def yépp, xaalisu drogue bi moo ko def. Te buñ ma nommé woon tey à un poste de responsabilité ne ma traqueel ñooñu, damay dem directement jàpp leen. Farba Ngom mii ñu jàpp nag, ñu tudd ko ci 125 milliards. Am na beneen waay bu ñuy wax Ndooy, tudd ko ci affaire drogue bu mu doon jaay te yàgg na ko def. Ndooye ko wax. Ñëpp gis ko ci Facebook bi. Farba Ngom na dem porter plainte Ndooy. Bu porté wut plainte Ndooy it aussi, nañ ko seet kon ci wet googu, ndax nit mënu laa tuumaal loolu ci kanam Sénégalais yi yépp, ñëpp dégg ko, àddina bi dégg ko. Yow yeyoo sax benn yoon yàbb ci ñi ànd ak yow di la supporter, déggoo ñu yàbb ci Farba Ngom ak ñi mu àndal. Du moom dong, ndax nee nañ bu Farba daanoo, ñu bari dana daanu. Ñu bari ñi mu ko bokkal yépp, nañ leen xañ, traduire leen en justice conformément aux lois en vigueur. Nañu ko def parce que lekk xaalis Sénégal ba noppi dem mobiliser ay nit ñu la ànd ak yow di la saagaal, nañ ko bàyyi, nañ ko yërëm. Yooyu dafee war a jeex. Lii ñu jàppagun 2 milliards et quelques ci lu ñuy wax ay milliards yu dul jeex. Kenn nit rek ñu naan ay 124, ñi ci des anañu? Ñii daw na, daw nañ, mais ñi daw xam nañ leen, nañ leen def mandat d'arrêt international, parce que képp kuñ ci def mandat d'arrêt international fii mu ne fa nga toog, tu es cloué, dootoo dem, ndax booy dem ñu lay jàpp. Le Sénégal a signé récemment un accord d'extradition de malfaiteurs avec le Maroc. Gis nga, defe naa dëgg la.
Conseil des ministres.
Conseil des ministres, voilà, de convention bu ñu ko signé. Mais gars yi nga xam ne ña nga Maroc, xaalis dañ leen a jiiñ ne dañoo dem Maroc, comme président Macky Sall bi daw dem Maroc, am fa kër, toog fa. Mais nañu ko xañ, nañu xañ lam am Maroc ak fan la ko jëlee, ndax un président de la République boo xam ne bii ñi fi jaaroon ñépp, Senghor est presque mort dans la pauvreté, Abdou Diouf waxi noppi, Ablaye Wade amutoon dara, ndax même bu doon yàqit lépp lu mu am da ko doon joxe. Kii nag dadaa gas di suul ak ñim àndal, doomam ji.
Gas di suul.
Gas di suul mooy denc quoi.
Waaw.
Waaw, dadaa denc moom ak doomam ji nekk fii topp nervi yi, di financer nervi yi. Doomam jooju na ñëw, doomi ab Moustapha, doomi ab kii.
Am na loo ci xam de ah ci financement wu nervi yi.
Non, moo leen doon Tout le monde dit que Aliou Sall était dans le financement des nervis et même moo leen doon organiser.
Amadou Sall.
Et nervis yi, bu leen kenn bàyyi ñu jàll. Ils ont fait des victimes, ils ont fait des mutilés, tas ay kër, tas ay nit de par leur santé, ñi ñu doon dóor ak a tëj, jekki-jekki tëj au moins 1 million de xaw ma 1000 personnes et quelques nga tëj leen ci entre 2023 ak 24, 1000 personnes ñu dugal leen ci kaso bi, yàq seen àddina, yàq seen santé, disloqué seeni famille. Loolu kenn du ko baale, kenn du ko baale benn Sénégal yi. D'accord ci loi d'amnistie bi, nañ ko changer, nañ ko réviser. Képp koo xam ne kii def nga ay kii, comment il s'appelle, ay njaaxum ak i njombe ci nervi yi wala affaire, comment il s'appelle, dóor nit ñi, ñooñu waruñ ko dugal ci kii bi, nañ leen génne, nañ ko génne ci loi d'amnistie bi, nañ ko génne ci loi d'amnistie, sanctionné leen. Mais pourquoi ñoom ñu def ñi ngi daw? Dégg naa am na ñoo xam ne nee na ña nga Paris à l'hôtel Varvic, am na ñoo xam ne ña nga Canada, am na ñoo xam ne fii nee nañ seeni compte ña nga Dubaï ak yooyu. Même quel que soit le prix, nañ ko seet seet, te il faut aller jusqu'au bout pour la réduction des comptes boo nga xam ne bu ëllëgee kenn du ko def. Man am na sama benn xarit boo xam ne bii bërki démb la ma ko doon wax, aéroport lañ ko jàppee. Ndax audit, dañoo audité portable kenn nit. Bi ñu audité portable kooko, gis ca ay communication yu mu def ak moom. Tu sais combien il a payé pour ñu bàyyi ko?
Combien?
20 millions le prend la bàyyi le payé. Et
Ah déet, ci échange bi ñu amoon ñoom ñaar rek.
20 millions lañ ko ci fay, ne ko boo ko fayut da ngay dem kaso. Yooyu yëpp a ngi ci biir te ñëpp a ko xam.
Xanaa dañ ko lebaloon 20 millions.
20 millions yi lebuñ ko, gaayee ko laaj.
Ñi fi nekkoon ñëpp ay voyous lañ. Le système bi fi nekkoon, c'est un système de voyous. Ay voyous fi newoon. Voyous yi nag dañoo am ramification dans toutes les kii de l'administration. Fu ne lañ newoon, ay rabatteur lañ amoon, ndax buñ la jàppee aéroport, indi la, interroger la, on te fait defal la ay kii, un papier lañ lay defal: def nga lii, def nga lii, def nga lii. Te xëbal la. Buñ la xëbalee nag, ne la: "Ah, gaa yaa ngi nii de, il faut nga joxe nangam pour ñu waxtaan ak gaa yi." Laaj ko 200 millions, il a fini à 20 millions la joxe. Noonu lañ doon racketté nit ñi. Ñi doon racket, ku ne xam na leen. Waaw, am na ci bande boo xam ne bii, après bi yëf yi passé, les vrais racketteurs dañ leen di yóbbu ña nga Tamba. Loolu nag du ma ca xuus. Yaa ma gën a xam.
Déet, man kay gënuma laa xam, Pape.
Ñoom it ci sàcc si lañ bokk. Ñoom ci sàcc si lañ bokk.
Ñii ñu affecté bu yàggul dara.
Léegi wax naa ko. Ña nga ñooñu daal, am na ci ñu dem Tamba. Ñooñu nañ leen seet, ci bande bi lañ bokkoon, parce que bande bi du Malick Macky Sall donc c'était pas seulement les fonctionnaires de l'administration centrale et du gouvernement. Am na ñeneen ñi ci bokkoon ñoo xam ne ñii ñi ngi ci biir.
Comme Ndoye mi nga doon cité sànq ci bi muy wax ci kaaw Farba di wax ni mu ngi doon wax ni daan na même drogue bi sax ravitailler procureur.
Non. Non. Daana wax Nee na am na procureur Bu mu ravitaillé.
Loolu nga bëgg a tudd ñu nekk.
Waa jooju nee na ma: "Waaye ñii ay voyous lañ." Voyous yi dañoo bari te am doole, dañoo bari te am doole. Bu ñu amee les moyens sax, ñoo ñëpp dañ leen a waroon a dajale, mettre, envoyer leen à la retraite s'il le faut même. Ñu def ni fi Collin defoon. Collin avait fait un décret pour radier des fonctionnaires. Fii mën nañ fee def benn décret, peuple bi moo ko laaj. Ñooñu, ils vivent sur le dos du peuple. Koo ci gis mi ngi am kër góor bi benn immeuble di ko làq, te ñoom xam nañ leen, xam nañ leen.
Immeuble kër góor gi.
Waaw, xam nañ ay prête-nom yi ñu am, xam nañ seen lépp. Nañ leen traquer sans relâche nag, nañ leen traquer sans relâche te bañ cee am benn état d'âme, état d'âme buñ ko ci am.
Ba ci trésor épargne wuñ ko, soo dégloo yooyu tamit.
Waxuma Trésor ci gën a tuutile sax. Ñoom ñëpp la, trésor ak ñoom ñëpp la, impôt dema trésor ak fi nga xam ne kenn du ko tudd, ñoo gënoon a truand.
Fana?
Déedéet, jaru ko, xam nga ko.
Ah déet, père. Xaw ma ko kay.
Non, non, xam nga ko.
Lu ma wax nga ne ma xam naa ko fu ñu doon tudd fan.
Ça va compliquer le problème. Ku ne xam na leen.
Administration bi nga wax.
Déedéet, ñoo gënoon a truand ci gars yi, ñoo gënoon a truand. Te léegi nag Sénégal fii mu ne déjà y a un acquis avec l'actuel ministre de la Justice. Et on voit que léegi une justice à deux vitesses amu fi. Fonction boobu nañ ko gën a seetaat ba justice bi ñëpp yem ci. Temps wu Senghor, bala ngaa dugg ENA di nekk administrateur civil wala magistrat, dañuy def une enquête préliminaire ci yow, nga admis concours bi dugg. Boo génnee it, ñu def enquête préliminaire ci yow avant ñu lay affecté. J'ai entendu une femme mu ne léegi jigéen ñi dañ leen a war a encourager ñu def magistrature. Je dis très bien, jigéen ñi nañ dugg ci magistrature, ndax jigéen ñi ñoo ëpp yar yërmande, te jigéen ñi fi góor ñi àgg ci ak soxor ak manigance, jigéen du ko def. Et cette femme là maa ngi koy encourager na continuer ci loolu ba jigéen ñi ëpp doole dans la magistrature. Peut-être bu boobaa yu bari dana dañ ci réew.
Ñii xalaat ni Moustapha Diop, immunité parlementaire am du ñàkk dañ ko yëkkati it. Même avis nga ci li nga dégloo gum, ci li feeñagum ak li ndaw si wax ci enquête bi, pour yow c'est assez d'éléments pour ñu mën ko déglu?
Moustapha Diop, immunité parlementaire am dans le Covid, est-ce que rapport épinglé ko ou pas? Mais ku ne wax na ne waa jooju santoon Amar nekkoon dans son cabinet, dadaa root, presse bee ko génne, tous les jours mi ngi root sans di dem, bis bu set mu dem jëli 100 millions, bis bu set mu dem cent jëli 100 millions. Rien que ça war nañoo lever immunité parlementaire de Moustapha.